Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xosni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ixwata al imaani wal islaami wal ixsaani wal iraadati, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki M Media Group Nour Daarayni, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonentam boobu sallallahu alayhi wa sallama, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen baal xaq, di ñaan ngeen baal ñu àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nungul ñu suñuy jaamu Yàlla te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Di jël ziyaar boobu ak néew boobu rek di ko teg ci loxool suñu kilifa gi al Cheikh Abdul Ahadi Mbacké, ñaan Yàlla yàggal ko ci suñu kanam bu baax a baax, ba lim bëgg a liggéeyal maam Xadim Rasul lépp mu liggéeyal ko ko te nu ànd ko ak moom. Di ziyaare bokk yépp nag, di leen ndokkeel ci at mu bees mi ñu dugg, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala fekk ko ay déwéni déwén, ay ati at yu bare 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 yu koy su njortu, te dal ñu dimbali ci lépp lu ñu yombalal ak jaamu Yàlla rek, liggéeyal islaam, mu jàppandalal nu ko bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tey kon ñuy jéem a ñëwaat ci liggéey bi rek, muy xiwal gi nu Yàlla defal, muy M Media Group Nour Daarayni, nga xam ne liggéeyal maam Xaadim Rasul rek la, te liggéeyal maam Xaadim Rasul mooy liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te liggéeyal Seydina Muhammad mooy liggéeyal islaam, liggéeyal islaam nag mooy liggéeyal Yàlla. Kon bu nu Yàlla defeen bi ay doomu aadama, mu defal ñu tawfiix yi nu doon ay jullit waaye doon ay taalibe, bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu boole ñoo jëmm ju mel ni Xaadimu Rasuul, mu gën a di ñoo jàppale, gën a ñoo dimbali ci wàllu googu. Loolu lu ñu war a sant Yàlla la ci gépp ak cant nag. Te sant moom jullit la di cantam mooy rek xiwal yi la Yàlla defal nga ndungu ne Yàlla moo la ko defal, waaye tamit xiwal gum mën a doon rek maanaam ngay góorgóorlu di ca jaamu Yàlla sa kemtalaayal kàttan. Te loolu nag nañ koy bàyyi xel ci tàmbalee ko ci sunu cër yi nga xam ni moom lañu Yàlla defal. Bu ñu jàpp ne xiwal ak ab am am maanaam ab xaalis lay doon wala ay bagage rek yoo xam ne nit ki da koy am, waaye am am bi mi ngi tàmbale sunu cër yi nu Yàlla defal, muy loxo yi nu Yàlla defal, dañ ca war a jaamu Yàlla. Suñu bët yi, suñu nopp yi, suñu tànk yi, bépp cër bu nu Yàlla defal rek nañu xam ne alal la joo xam ne ji xewal gu rëy rëy la Yàlla defal nu ko, ñu war caa sant Yàlla. Te lañ cay sant Yàlla mooy cër yooyu nañ cay jaamu Yàlla, waaye buñ cay def lenn loo xam ne lii ak mooy Yàlla la, comme ni ko Xaadim Rasul digale, mooy xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min zil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yurdi wa ruknan yustabaan. Waaw, ne na dëgg dëgg sant daal mooy nga nangu ne Yàlla moom defal na la xewal, waaye xewal googu nag bu mu la ko defalee mooy nga jëfandikoo ko ci lépp loo xam ne lii lu neex Yàlla la. Te loolu ne ponk la boo xam ne bii jullit bu mu war a bu mu doon rek noonu nga war a jëfandikoo Sa xéwal googu la xam ne moom la la Yàlla defal ngir nga delloo ko ak cant. Kon bu nu Yàlla baaxee ñu am mbooloo mu mel nii di jéem a góorgóorlu ci waar woowu, muy yokk suñu góorgóorlu, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, di ndokkeel mu dungam ñëng bu baax a baax, moom mi nga xam ne mi moo xalaat ba génne ko ci làmmiñam, soññ ci, boole ñu ci ba ñu ci gën a yokk suñu góorgóorlu li ñu jéem a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Ndax loolu lu am solo la, lu baax a baax, lu rëy rëy ci loo xam ne lii dafa bokk ci li jullit ñi war di def, muy di xalaat lu baax loo xam ne lii xañ na yaa koy sos, maanaam jëkk koo def mu doon lu baax loo xam ne lii soo ko defee ku la ca roy rek yow mi ko def da nga cee am sa tuyaabay bopp, waaye ku la ca roy da cee am tuyaaba, waaye itam roy googu ñu la cay roy da nga cay am tuyaaba yow mi nga xam ne mi itam yaa ko sos, yaa ko jëkk a def. Ndax loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne képp koo xam ne kii xàll nga aw yoon wala sàkk nga aw yoon woo xam ne bi lu baax la, maanaam nga di ko def, ne def googu nga koy def Yàlla dala ciy fay, waaye képp ku la ci roy it Yàlla dana ko fay pay ak boppam, waaye yow moomu ko def mu di ko roy ci yow itam Yàlla dala cay fay ca loole jëmm jooju def. Muy wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil xiyaamati. Yàlla tamit ne képp koo xam ne kii xotti nga yoon bu baax, maanaam def nga lu baax ci lislaam, fekk ñu bari xamuñu ko woon, loolee ñu di la ca roy, ne danga cee am ab yool ba bés penc, waaye ku la ca roy it dañuy jël ca loolee ñu koy fay di la ca fay lu na toll, du yàq nag ca lañ koy fay dara. Waaye safaan ba itam ne ku ko def moom itamit fa la Yàlla xaar mooy ay duma ak ay naqar ak i tiis rek, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy wa man sanna sunnatan sayatan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil xiyaamati. Nekk noonu itam ku xàll yoon woo xam ne lu bon la nga def ko, ne yow moomu ko jëkk a def day ay bàkkaar rek nga cay amee ak ab sànje, waaye tamit képp ku la ca roy day am bàkkaar am ab sànje, te it dañuy sànje jël bàkkaar yu toll ni yooya ak sànje di la ko dolli ci say bàkkaar yow mi nga xam ne mii yaa sos lu bon loole nga xam ne lii yaa ko jëkk a def ñu di la ca roy. Kon bu mbokk xalaatee lu baax a baax ci lislaam, te mooy liggéey bii ñuy liggéey, ndax liggéeyal islam dong la liñ ci yëngatu lépp. Kon barke boobu nga xam ne bii mooy barke xadis boobu, Yàlla nañ ko ci Yàlla defal ñun ñëpp di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te moom mi ko jëkk a xalaat itam ba xàll yoon wi, xadis boobu loolu ci Yàlla di wax ci ku so xotti yoon bu baax rek ñu la ci defal tawfiix yooyee, Yàlla na ko ci Yàlla defal tawfiix yu koy njortam te boole ñu ko ñun ñëpp di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon laaj biñ njëkk tey am rek mi ngi jóge ci Modou Ngom moomu jëwriñu liggéey bi, dafay wax tey laaj limada yuqawwimul muslimuna bil aamil hijri yi. Dane day laaj lu tax jullit ñi seeni dat, maanaam seeni yittey jamono yi nga xam ne dañ koy date ngir bañ ko fàtte wala ñuy xam kañ lañ ko defal, dañ koy jàpp ci at mi nga xam ne moom lañuy wax atum gàddaay ga. Maanaam loolu lay laaj lu tax jullit ñi tënku ci di xayma seen jamono ci lu ñu bëgg a xam kañ lañ ko defal, muy ab date, muy taarix, ñu bëgg a xam kañ lañ ko defan, jullit ñi war a tënku ci di ko jàpp ci at mi nga xam ne mooy atam gàddaay ga. Suñ ne atam gàddaay ga nag ci lislaam moom mooy bi Seydina Muhammad jóge Makka ak ña ko gëman dem Madina, loolu la ñuy wax atum gàddaay ga. Kon mu doon laaj bu am solo boo xam ne bii bu ñu war a yittewoo la, bu ñu war a gëstu la, lu ñu war a xam la ngir tënku ci weer yi nga xam ne moom la ñuy wax weeri jullit. Wax dëgg Yàlla, jullit bu mu mën a doon dafa doon sa wërteef nga war caa tënku. Te bu ñuy xool loolu ak càggante dal na ci jullit yu baree bari yoo xam ne yii weer yi nga xam ne mooy weeri jullit sax mën naa am duñ ko xam. At mii ñu ne atam gàddaay it xamuñu ne ci lañu war a date, ci lañu war a tënku di ci date seen xew-xew yooyu nga xam ni moom la ñuy date ci yeneen nattukaay yi nga xam ne yi moom la ñuy natte ci wàllu googu. Su ko defee lañ ko ci tontu dañ ko naan kaana naasu qadiman yu'arrixuuna bi waqaa'i'a Kabiratin xadathat fa arraxa xawmu Ibrahima bi naari Ibrahima wa banu Ismaila min bunyaanil beyti wal arab bi aamil fiil qabla taarix al hijri yi xaysu wulida rasul sallallahu alayhi wa sallam fi aamil fiil. Waaw, maanaam xayma say xew-xew di ko date ngir bëgg xam kañ la xewan, kañ la aman. Ne loolu moom naka jekk bu yàgg ba tey nit ñi dañ ko doon def, ndax ne loolu nag niñ ko doon defee di ca tënku di ca date mooy dañ doon xool xew-xew bu rëy rëy bu ràññeeku bu mag a mag a mag boo xam ne bi am na ci àdduna, maanaam am aw xeet boo xam ne dañ naan ba nangam amee, at ma nangam amee daal ñu jàpp ko di date ca at moomee. Bu ko defee lu mel ni am na jëmm yoo xam ne yi ay nit la ñu woon jamono tey nag Seyduna Ibrahim, maanaam ñoom ñu ngi doon date ca sawra sa nga xam ne si moom la ñu taalan ngir dugal ci Seyduna Ibrahim, nga xam ne loolu xew-xew bu rëy rëy la bu ràññeeku la ci àdduna. Ñuy jàpp ne at ma nga xam ne mii ca la ñu dugalan Seyduna Ibrahima ca sawra sa, ñu di ca date di ca tënku. Waaye bu dee banu Ismaila, giir goo ko xam ne dañoo bokk ci Ismail, ñoom itam lañ daan datee mooy tabax ba nga xam ne bii moom lañ doon tabax kaaba gi, tabax bu jëkk ba mu doon xew-xew bu mag a mag, ñoom itam ñu jàpp ko di ca date seeni xew-xew. Waaye arab yi ñoom liñ doon date mooy at mi nga xam ne mii waa jooju dëkkoon Éthiopie, benn waaju saay-saay la ñëwoon wut armée boo xam ne bii ay ñay la ko formé woon, mu doon amul fiil yi, muy armée boo xam ne bii ay ñay la waaju yoroon yu baree baree bare ak la mu àndal ci ay nit ngir ñu ñëw ne dañuy màbb ci Kaaba ga. Nee na loola ba mu amee, arab yi ñoom itam dañ doon datee ci ne at ma nga xam ne mii mooy atam ñay ya. Atam ñay ya mooy bañ ab waajooju jógee Éthiopie dem Makka ngir di mabbi Kaaba ga, fekk ay ñay la yoran. Gis nga kon nga xam ne tënku maanaam date lu cosaanu la, lu yàgg la, waaye laata Seydina Muhammad di gàddaay daal ci yooyu lañ doon tënku. Gis xew am xew-xew bu rëy rëy bu ràññeeku, ñu sukkandiku ca di ca jàpp seen date yooyu ñuy jël. Ci at moomu ñuy wax atam ñay ya nga xam ne ca la Seydina Muhammad gane àdduna. Loo tax ñoom arab yi dañ doon wax naan at ma nga xam ne nii mooy atam ñay ya ca la Seydina Muhammad gane àdduna. Su ko defee jullit ñi nag, jullit li ko war mooy muy date ci aay bii nga xam ne bii ci la Yàlla tudd weer yi, ñu mën ne mooy weeri jullit yi. Jullit bu nekk danga ko war a xam, di xam weer wu nekk fa mu tollu ci ay fan nga di ca date say xew-xew, ndax Yàlla ne ne inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurumun zalika diinul xayimu. Yàlla ne daal weer yi ma leen tànnal leen jullit yi 12 weer la, te ne lii maa ngi ko tànn tegal leen ko ba ma bindee asamaan yi ak suuf yi. Ne nag ngeen tënku ci loolu, ci weer yooyu nga xam ne man moom laa leen tegal, mooy li gën di muttali seen diine, ngeen di ca def seeni dat, di ca jàpp seen xew-xew yooyu nga xam ne yii moom ngeen di yittewoo ngir di bëgg a xam xew-xew yooyu kañ laan. Su ko defee ne wa xarisu munsu bidayati taarix alhijri an laa yaamalu illa bihi. Ne nag weer yooyu bi ko Yàlla wàccee ci alxuraan, muy 12 weer yooyu ñu koy tudde weeri jullit yi, ne jullit ñoom dañoo xër daa di cay tàbbi jàpp ko di ca natt seeni dat yooyu nga xam ni moom la ñuy def, muy at taarixul hijri yi, muy lañ ca jàpp ngir di ko dote mooy ñu jàpp gàddaay ga kañ la tàmbali, ñu di ca date seen xew-xew yoo xam ne yi moom la ñuy am. Weer yooyu nag mooy bi ci jiitu ci atum jullit mooy weer wi ñu nekk, mooy muharram, safar, rabiul awwal, rabiul thani, jumaadal ula, jumaada thaniya, rajab, shaaban, ramadan, shawal, dul qiyadati, dul xijjati, muy 12 weer. Niñ koy waxe mën nañ ne aw tamxarit, diggu gàmmo, aw gàmmo, rakk ji gàmmo, rakkaat ji gàmmo, maami koor, ndey koor, baraxlu, koor, aw kori, diggu tabaski, aw tabaski, muy 12 weer yoo xam ni mooy weeri jullit ñi. Nga xam ne ñu baree bare dañoo sàggan ba weer yooyu mënuñu koo xam ci arab bi, mënuñu koo xam noonu ñu koy wax ci olof, te loolu moom warut ab jullit. Jullit bu mën a doon da nga war a xam weer yi ci arab bi, boo ko mënut nga lijjanti ko ba xam niñ koy waxe ci olof bi noonu, te nga di ca date say xew-xew yi nga xam ne yi moom nga am di ko date. Kon buñ ne jullit ñi dañuy tënku ci atum gàddaay ga, war nañoo xam loolu fan la tàmbalee ak kan moo ko jëkk a def. Amara alxalifatu Omar ibn alxataabi bi wadi taqwimin jadid. Seydina Omar ibn alxataab mooy ki nga xam ne kii moo jëkk a teg ne nañuy date ci nan wut beneen datukaay bu bees, maanaam di date ci beneen bu bees boo xam ne bi dañ koy tànn. Moom Seydina Omar nga xam ne mooy saanil xulafa ar-rashidin, mooy ñaareelu xalifa bi yonente bi jógee, moo topp ci Aboubacar. Aboubacar jëkk a nekk xalifa, Seydina Omar topp ca. Seydina Omar moo ne nañu wut beneen date bu bees nag, jéem dañ noon atam ñeya ca la ñuy date, nañ wut bu bees. Fa jamaa ahlal mashurati fa xaala baaduhum arrix bi mabathi nabii sallallahu alayhi wa sallam, wa xaala baaduhum arrix bi hijrati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar dafa dajale ñi mu doon diisool bi mu nekkee xalifa, ne leen daal dama leen di laaj seen xalaat, ku ci nekk ñu wax na nga bëgg nu ni datee. Ñenn ñi ne ko da ngay jël bi ñu jamono ji ñu yónnee yonente bi, nañ jël dat boobu di ci date. Ñeneen ñi ne ko déedéet, nañu date ci bi yonente bi gàddaaye Màkka dem Madina, maanaam ñu daal di koy tegal ñaar yooyu. Ñenn ñi ne ko daal dangay jàpp kañ la yonente bi gane àdduna, bu ko defee ñu di ca date. Ñeneen ñi ne ko de nañu xool kañ la yonente bi gàddaaye Màkka dem Madina, ñu di ca date. Omar ibn Xattaab ne leen bal nu arrixu bi hijrati rasuli fa innal hijrata farxun baynal xaqi wal baatili. Omar ne ñaar yi ngeen wax yépp day yépp a baax, waaye bi ci gën a am solo nag moom lay jël, mooy gàddaay nga xam ne gii moom la Seydina Muhammad gàddaayee Màkka dem Madina, ndax mooy xew-xew bi gën a am solo ci àdduna, bi gën a rëy ci lislaam, te mooy yonente bi ak ña ko gëman gàddaaya Màkka dem Madina, ngir loolu moo jàllale diine ji, moo jàllale islam bi. Su gàddaay googu amutan, maanaam islam bi du jàll, ndax moom gàddaay googu moo taqalee won nu dëgg tegal nu ko, waaye itam won nu ay caaxaan tegal nu ko, ba nu mën a nekk ci dëgg gi, mën a moytu lépp loo xam ne li ay caaxaan la. Bu doon gàddaay gi kon loolu du am. Kon Seydina Omar ne kon nanu jël gàddaay gi maanaam di ci date. Kon loolu bokk na ci li sabab ñuy date ci atum gàddaay gi. Leneen loolu nag ci bi Seydina Omar ibn Khattab nekkee xalifa la. Waaw, ginnaaw bi nga xam ne bii maanaam nekk na ci xilaafa gi 2 at ak genn wàll daal, loolu tombe nag rabiul awwal, ñu koy wax weeru rabiul awwal, muy weeru gàmmo, ci bi ñu gàddaay ba am 16 at. Gis nga ko bi ñuy jël atum gàddaay ga di ci date, ne booba gàddaay gi am na 16 at, ñuy dog a waxtaan ak Seydina Omar, dog a waxtaan ak saxaaba ya ba ñu tànn atam gàddaay gi di ci date noonu yi. Ne bi Seydina Omar ibn Xattaab tànnee atam gàddaay ga nag, ñu tàmbalee ko ci weer wi muy muharram, maanaam ñu ne daal kon Muharram mooy weeru tamxarit wi ñu nekk, mooy weer wi jëkk ci atam jullit. Léegi bi muharram dee ba am 16 fan, déedéet, moom muharram moom ne ca ba gàddaay ga demee ba am 17 at lañu tàmbali ci muharram, muy weeru tamxarit bi di date ci atum gàddaay gi. Kon daal loolu lenn la ci tënk loo xam ne lii tax na jullit ñi di date ci at moom nga xam ne mii mooy atam gàddaay gi. Waaw, loolu ab tënk la ci rek, waaye lu yaatoo yaatu la loo xam ne lii mën naa gën a yaatu loolu lu bare bare bare. Beneen laaj bi ba tey Modou Ngom moo koy laaj, mu ne yulaaxazu anna akthara man yuxrijuna zakata yuxrijunaha fi shahri almuharram, fa hal ixraaju zakati yajibu fi hadha shahri am la? Modou Ngom di laaj ne dafa gis ne wala dañuy gis ne ñi ëpp ci nit ñi suñu génne azaka ci weeru tamxarit lañu koy génne. Muy laaj ndax génne asaka moom dafa nekk loo xam ne ci weeru tamxarit rek lañ ko war a def, wala loolu lan moo ci di atte. Loolu moom lañ ko ci tontu mooy dañ ko naan azakatu tajibu ala man malaka nisaaban ida xaala alayhi alxawlu alhijri min waxti mulkihi lin nisaab, wal xawlu bi annaha tajibu fi lmuharram aw gayrihi la asla lahu. Laaj bi mu laaj ci wàllu asaka woowu, dañ ko naan asaka daal dafay war képp koo xam ne ci am na lim biñ ne ku ko am asaka war caa génne, waaye lim boobu itam nit ki da koy am denc ko yor ko ba mu am ci moom am at, maanaam am ci moom 12 weer muy doog a mën a génne asaka jooju. Jéem nag da ngay am kiy am lu mat a génne asaka, xamuñu ci wan weer la koy amee, maanaam sharia moom tëralul ne asaka nañ koy génne ci wenn weer, waaye dane yow miy génne asaka daal boo amee lu mat asaka mu nekk ak yow 12 weer daal war nga caa génne asaka. Maanaam jéem ci 12 weer la tënku nag, maanaam mën nga ko amee ci weer wu ne, ndax soo ko amoon maanaam li ñuy génne asaka soo ko amoon ci weeru koor, kon bu koor ga dellusee nga koy mën a génne. Bu dee ci weeru gàmmo nga ko am, bu weeru gàmmo woo ñëwee nga koy mën a am ba weer yépp jeex. Kon daal ne bu fekkee ne am na ñu ne asaka dañ ko war a génne ci tamxarit daal, jooju wax moom maanaam amut cëslaay boo xam ne bii mën nañ koo tegtaloo, ndax loolu nekkut loo xam ne lii lu wér la, ndax génn asaka ñu ngi ko tënk ci li ngay génn asaka, maanaam na am ak yow am at nga dugg a génn asaka jooju, te am boobu nga koy am tënkuwut ci wenn weer, mën nga ko am ci weer wu mu na doon, weer woo ko amee rek bu weer woo dellusee te ngay génne asaka joojee. Beneen laajam bi ci toppaat it muy Modou Ngom ba tey day delluwaat rek ci ca dat ba la ñu doon wax, muy jullit ñi dañoo war a tënku ci di date seeni xew-xew ci atum gàddaay ga. Muy wax nag maanaam di jël say mbiri say xew-xew di ko date ca atam gàddaay ga, ban wàccuwaay la am ñeel jullit bi. Dañ ko naan fal muslimuuna lahum taqwimun xaasun allazi yaudu bihi ila dikri muhimmatin xallabat wajhal ardi wal insaniyati ila axiri dëhri. Dégg nga, ne daal jullit ñi wàccuwaay bi ñu war a jox jël seeni xew-xew di ko date ca atum gàddaay ga, maanaam jël seeni xew-xew di ko date, wàccuwaay biñ cee war a am mooy yàlla da leen a defal foo xam ne fa lañu war a jàpp di fa def seeni dat, mu nekk loo xam ne lu ñu leen jagaleel la, nga xam ne loolu leen lislaam tegal da leen di delloo ci ñuy farliku lu am solo loo xam ne bi mu amee rek dafa wëlbati suuf si ak lépp loo xam ne ak nite la, da ko wëlbati nam melan mu soppi ko def ko na nga xam ne na la war a mel ba keroog àdduna di jeex. Te mooy ñu tënku ci di Date seeni xew-xew ci atum gàddaay gi, ndax ne gàddaay googu bi mu amee daal dafa mel ni suuf si dañ ko wëlbati, waaye tamit dafa mel ni ak nite dañu ko wëlbati, te ne loolu itam luy sax la ba keroog àdduna di jeex. Dañoo wëlbati suuf si nag, ni ñu koy déggee mooy laataa ñuy gàddaay mën nañ ne suuf si dafa lëndëmën lool. Bi ñu gàddaayee dem Madina, suuf si daal di wëlbatiku leer nañ ñi. Ak nite itam laataa ñuy gàddaay di dem Madina dafa manqué woon lool ci àdduna. Bi ñu gàddaayee nag dem Madina, ak nit tàmbali di dund di soppeeku, nit ñi di dund dund nga xam ne gi moom la doomu aadama war a dund, te mooy dunduk lislaam. Mooy suuf si dafa wëlbatiku bi ñu gàddaayee, waaye ak nite itam dafa wëlbatiku yor beneen xar kanam bu bees. Wa taqwimul hijriyu al islaamiyu yarmuzu ila al hijrati nabawiyati sharifati min makkata ila al madinati. Ne nag ngir ñuy date nun jullit ñi ci atum gàddaay yi nga xam ne gi gàddaay ak lislaam la, ne loolu day joxoñ di junj ci ne gàddaay yi nga xam ne gi moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay jóge Makka dem Madina dafa am solo lool, dafa rëy lool, dafa ràññeeku lool. Xaytu assasa rasulu sallallahu alayhi wa sallam nawaata dawlati al islamiyati allati ma labithat wa ansar xuwatan alamiyatan uzma. Ne ndax gàddaay googu ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam def fondement bu dëgër boo xam ne bii bi mu demee Madina dafa daal di tëral ab état ak nguur goo xam ne gii ci lislaam la ñuy dund, nga xam ne saxut lu yàgg rek, dafa gaaw lool ci mu daal di mujj doon li nga xam ni mooy kattan gi gën a am doole ci àdduna, muy état boobu muy nekk état bi gën a màgg, bi gën a am doole ci àdduna bi. Ne loolu dafa am solo lool, gàddaay gi ci wàll googu da cee am solo lool. Ne gàddaay googu am solo gi mu am solo, ne tataqawwa wa tatafawaxu ala aqwa quwatayni alamiyatayni fi dalika al waqti wa huma al furs wa ruum. Ne gàddaay gi dey bi mu amee ñaari dëkk yi nga xam ne ñoo gën a am puissance, maanaam ñaari réew yi nga xam ne ñoo gën a am puissance, gën a ëpp doole ci àdduna, gàddaay gi daa ñëw gën leen a kowe, ëpp leen doole, gën leen a dëgër, te mooy Furs ak Rome. Waa Furs ñi ak waa Rome ñi, ne jamono jooju maanaam mën nañ ne àdduna bi yépp ñoo ci tegan tànk ci wàllu am kattan ak am doole di ko jëfandikoo. Waaye bi yonente bi gàddaayee Madina ànd ak saxaaba ya dem Madina rek, bi ñu demee ba teg seen état ñoom seen noonu ñu doxale ci lislaam ca Madina, ne yàggul dara rek foofu ci Madina ñu am kàttan goo xam ne gi dafa tiim kàttan ak ñi nekkan ci àdduna ñépp, te doon ay boroom ay doole yoo xam ne yii dañ fee nekkan ci kaw suuf di fi dundee lépp loo xam ne lii mooy seen intérêt rek, mooy seen njariñ, mooy la leen neex, mooy dëppook seen bànneex. Kon wàccuwaay boobu nga xam ne bii gàddaay gi am na ko, ab jullit da ko war a am ba yittewoo ko ba di ca jéem a doxal ay mbiram yi nga xam ne yii moom lay jàpp ngir bañ koo fàtte. Kon jullit bi war naa jox wàccuwaayu di date ci weer yi nga xam ne mooy weeri weer wi, ndax gis nga booy xool fukki weer ak ñaar yee ma doon wax muy weeri jullit ñi, maanaam ci weer wi lañ koy natt, moo tax mu nekk fukki weer ak ñaar. Te it maanaam weer yooyu dañ ko fixé ci ñaari date lay doon, muy yi weer day nekk 29 fan, yeneen yi di nekk fanweer. Weeri jullit ñi moom du weesu foofu, maanaam 29 lay doon wala mu nekk fanweer. Waaye bu dee yeneen weer yi nga xam ne ci jant bi lañ koy natt, da ngay gis muy nekk 29 wala mu nekk fanweer, day dem ba nekk 31. Gis nga loolu kon dafa am ak runge goo xam ne gi faaw da ci am ci weer yooyu. Waaye bu dee ci weer yi nga xam ne mooy weeri jullit ñi, loolu du ca am, ndax moom dafa fixé wu ci ne 29 lay doon ak fanweer. Ba tax na gis nga bu ñuy xool sax weer yi nga xam ne moom la ñu natt ci jant bi, day dem ba day ëppee, bu dee atam la, day ëppee at mee atam jullit lu mat 11 weer, lu mu néew néew at moom dina ko jiitoo atam weer yi ñuy wax ne mooy weer yi jullit yi. Su ko defee ne kon weer yooyu nga xam ne yi dañ koy natt nag ci weer wi, te mooy weer yi ñu ne mooy weeri jullit ñi, ne yooyu moom lañ doon jëfandikoo di ca date ci jamono yi nga xam ne yi ci la waxyu gi doon wàcc ci Seyduna Muhammad, maanaam jamono ji Jibril ñëw di indi waxyu gi, maanaam di indi li ko Yàlla yónni ci yonente bi. Ne na jamono yooyu ci weer yi jullit yee ma doon wax ci lañ doon date. Waaye itam li nga xam ni mooy réewi arab yi tamit, ñoom ñëpp weer yooyu moom lañ doon mas di jëfandikoo, ndax ne fa inna mawaid al munasabati wal ibadati diiniyati al islamiyati allati tu'tabaru juz'an ra'isiyan min hayati kulli muslimin mutadayyin wallati tushakkilu ba'daha juz'an min arkaani al islam ka sawmi fi ramadana wal hajji fi zil hijjati kaana tuhaddadu binaan ala al ashhuri al xamariyati. Ne lépp loo xam ne ab xew-xewlaan ak lépp loo xam ne ak jaamulaan yoo xam ne ji dañ koy doon aju, dafa aju ci jaamu Yàlla goo xam ne gi ñu ngi ko tegan ci lislaam. Ne dañ doon jàpp ne daal loolu lu ama am solo laan ci dund ak bépp jullit boo xam ne bii ma ngay fonk diineem di jaamu Yàlla ci lislaam jooju. Te ne li nga xam ne lii moom la ñuy wax ponki lislaam yi, lu mel ni koor, gis nga dañ ko fixé doon ko def ci weeru koor muy Ramadan. Waaye bu dee añ Makka la itam dañ ko fixé woon di ko def ci weer wi ñuy wax weeru tabaski muy zil hijjati. Kon ne weer yi yëpp kon dafa nekk loo xam ne ñu ngi ko tënkan di ko jël ci weer yi nga xam ne mooy weer yi ñu natt ci weer wi. Bu ko defee lu mel ni gàmmo itam nga xam ne fii rabiul awwal lay doon, muy weeru gàmmo ni ñu koy waxee ci olof, moom itam dafa tënku woon ci weer yi nga xam ne ci weer wi lañ koy jëlee. Waaye itam lu mel ni korite ak tabaski yépp ak tamxarit yépp, gis nga ne ci weer yooyu lañ ko mës a jël ñoom di ko jëfandikoo, di ko date ci weer yi nga xam ne moom la tombeel. Ñoom jullit ñu jëkk ña ci loolu lañ doon dund ngir jox wàccuwaay date ci at mi nga xam ne mii mooy atam gàddaay ga, ndax lépp day dellu foofa. Ndax bi weer yi jiitoo gàddaay ga itam, bi deew fixé ne dañuy date ci weer gàddaay gi, weer woowu dafay dugg ci biir weer yi nga xam ne yii mooy weer yi jullit ñi. Kon daal bokk na ci wàccuwaay bi nga xam ne bii jullit bi war na koo jox atum gàddaay googu di ci date ay xew-xewam, mooy ne alal muslimina an ya'tanu bi taarixihim wa an la yu'arrixu bi taarixi xayrihim. Li war jullit ñi daal mooy ñu yittewoo di jël seeni dat di ko def ci dat bi nga xam ne bi mooy atum gàddaay ga, waaye waruñuy jël yeneen dat yoo xam ne yii ay ña ko sos man duñu ay jullit, dunduñu lislaam, maanaam ne loolu ab jullit waru koo jël di ca date. Te booy xool loolu moom dafa dal jullit ñu baree bari ñoo xam ne ñii fi mu ne lépp loo xam ne lii dañ koy date rek, maanaam ca yeneen ya nga xam ne yii ña ko sos duñu ay jullit di ca tënku, jullit ñu bare bare foofu la ñuy dem di fa tënku ci seen wàllu dat boobu. Te loolu ne warut ab jullit. Jullit daal li ko war mooy mu jox wàccuwaay atam gàddaay gi, xam weer yi nga xam ne mooy weeri jullit yi, di xam fan ya nga xam ne lépp loo xam ne da koy date rek danaan lii daal mi ngi xewen weer sàngam ci bés sàngam ci nangam ci atam gàddaay gi, comme niñ ko tàmmee ci yeneen nattukaay nga xam ni moom la ñuy nattee. Ne nag wa minal mu'sifi xaqan an yaadila aktharu almuslimina al yawma an taarix al islami al hijri ila taarix an nasara al miladi allazi la yamuttu ila diini al islam bi sila. Ne nag li ma wax léegi rek mooy ne métti na lool ñu gis ne li ëpp jullit ñi boo leen di seetlu dañoo bàyyi taarixul islam muy di date ci atam gàddaay googu, daal di dem ci date ci Date bi nga xam ne bi moom la nasaraan bi teg, te mooy taarixul milaad yi, mooy loolu ñuy wax naan juddu Seyduna Isa, ñu di ca date nga xam ne loolu nasaraan bi moo ko teg, te ne ñooñu ko teg maanaam amuñu diine islam benn relation boo xam ne bii ñoom jéem nañ ko lijjanti ngir ku cay nekk di ca date man caa amee leen loo xam ne lii luy yokk sa diine la wala luy yokk sa jaamu yàlla la, te ne li ëpp ci jullit ñi foofu lañ di jéng aw fa di ko datee, te loolu ab jullit da ko war a moytu. Su ko defee, at taarixul hijri yu huwa shi'aarul ummati al islamiyati, fa ida tanasat al ummatu hadha shi'aara fa huwa tanasiyun li shaxsiyatiha. Nee na daal wàccuwaay bi ñu war a jox atum gàddaay ga, yittewoo ko, mooy nanu xam ne atum gàddaay gi daal mooy sembulu jullit ñi, maanaam mooy seen xàmmikukaay bi gën a wér, bi gën a am solo, ñu war koo jàpp. Ne loolu nag bu ko xeet wi fàttee, maanaam bu ko jullit ñi fàttee, nañu xam ne fàtte googu ñu koy fàtte da mooy dañoo fàtte seen personnalité, maanaam dañoo fàtte dayo bi nga xam ne bii moo leen yàlla defal ci wàll boo nga xam ne gii cër bu rëy rëy la, muy gàddaay boo xam ne gii Seydina Muhammad mi ngi ko jóge woon Màkka ak ña ko gëman dem Madina, nga xam ne bu islaam jàllee rek gàddaay googu moo tax mu jàll, ndax bu jàllutan rek maanaam islaam ji foofa la yem, te booba àdduna bi moom kon ñépp dañuy wedd yàlla, nekk ci loo xam ne lii lu neexut yàlla la, wala iyaasu billaahi, yàlla nañ ci yàlla musal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xusni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéey.